أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala moom mi amee njéggal tey ak ëllëg mu defal ñu ko bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax ci ajjuma ju sell ji nga xamante ni mooy sangu bés yi, di dellu si ci duruus yi nga xamante ni dañ koy amal ajjuma bu jot, di ci fàttali suñu bopp, di ci fàttaliwaat suñuy mbokk. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu ci dégg ak topp, di ñaan Yàlla itam mu defal ñu lépp loo nga xamante ni lu jub la ci rek ñu mën koo sant subhanahu wa taala, lépp loo nga xamante ni nag lu dëng la ci ñu xam ne diine ji moom dafa jub xocc, ñun ñii di ci jéem a nab nabi ñun ñooy juum wala ñuy wax naka sudul noonu, ñu jéggal ñu ko. Suñu leçon keroog mu ngi amee woon ci li ñuy wax at-tashahudu, mooy taaya. Kon taaya lañ jàngoon keroog. Tey nag ñu ñëw ci benn ñaan boo nga xamante ni moom la ñuy def ginnaaw ci jullit suba, ci sa ñaareelu ràkk, ginnaaw bay jàng boo jàngee faatiha ak saar bu pare, ñu koy wax du'aul xunuut. Du'aul xunuut boobu moom lañu war a baax, moom lañu war a fàttalante ak suñu mbokk yi incha allah. Mooy te loolu nag dafa bokk ci yi nga xamante ni dañ ko sopp ci julli suba, bokk na ci yuñ sopp julli suba. Àggul nag ci degerewu boo ko bàyyee sa julli day yàqu, ndax nekkul mubtilaat, nekkul itam sunna mu akkada boo nga xamante ni boo ko bàyyee da nga koy war a sujootal. Déet, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def ndax ñaan la. Kon loolu lañ bëgg waxtaane ak mbokk yi te incha allah. Loolu nag mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnaqu laka wa naxlafu wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfadu narju rahmataka wa naqaafu azaabaka aljidda inna azaabaka bil kaafiriina mulxaqun. Loolu mooy du'aul qunut. Isan maa huwa du'aul qunut? Lan mooy ñaan gi ñuy tudde du'aul qunut? Lan lay tekki? Ñaan googu mu ni moom min mustahabaati salaati, bokk na ci yi nga xamante ni dañ koo sopp ci julli. Min mustahabaati salaat, bokk na ci liñ sopp ci julli, du'aul qunuuti, ñaan ak xunuut, fi salaati subhi, ci julli suba. Kon ñaan xunuut ci julli suba ginnaaw boo jàngee faatixa ak saar ci sa dernier rakka balaa ngay rukkoo, mu ne loolu bokk na ci liñ sopp. Ñaan googu nag wa huwa haza, moo nekk nii: allahumma, yow Yàlla buur sunu, inna, naka ñun sa jaam yii day, nastainuka, yow rek lañuy dimbalikoo, yow lañuy jël di la def ngay suñu ndimbal. Mooy lañ doon jàng ca iyyaka nastainu, yow rek lañuy dimbalikoo, wa nastaghfiruka, yow rek lañuy jéggal suñuy bàkkaar, amuñu keneen kuñ yaakaar mën ñoo jéggal suñuy bàkkaar ku dul yow.
Dégg nañ, jàng nañ ci Alxuraan lu bari, istaghfiru rabbakum, jàngaan nañu inna Allaha kaana gafuran rahima. Yooyu yépp day tekki ni Yàlla rek moo mën a jéggal nit bakkaaram. Wa nu'minu bika, yow rek lañu gëm, yow rek lañu gëm, ndax yaa ñu fi indi, yaa ñuy dundal, yaa ñuy faat, bu ëllëgee yaa ñuy dekkalaat, taxawal ñu ci sa kanam di ñu àtte, ñenn ñi jëm aljana, ñeneen jëm safaan, Yàlla nag ñu boole ca ñuy jëm ci aljana. Kon wa nu'minu bika, kon yow rek lañu gëm. Wa natawakkalu alayka, ñuy wéeru ci yow, yow rek la ñuy wàkkiirlu, yow la ñuy wéer suñu mbir yépp, ndax koo wéeru bu daanoo nga daanu ànd ak moom, mais ku wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala doo mos a daanu, ndax Yàlla du daanu. Kon kuy wéeru da ngay wéeru ci Yàlla, dañ wéeru ci subhanahu wa taala, suñ mbir yépp ñu teg ko ci Yàlla. Boo tegee say mbir ci nit rek bu tëlee nga tële, waaye boo tegee say mbir ci Yàlla, Yàlla moom du tële dara. Kon na tawakkalu alayka, ñu ngi wakkiirlu teg suñu mbir yépp ci. Wa nax naxu làkk, ñuy sol mbubbam tuub ak jaamu ak toroxlu pour yow kese, dañ koy sol ngir yow kese. Wa nax lax, ñuy summi mbubbam mooy mbubbam jaamu keneen, ñu summi mbubb yooyu yépp. Ndax lan? Ndax dañuy sol mbubbam jaamu ngir yow kese. Kon nax naxu mooy dañuy sol mbubbam jaamu. Wa nax laxu, ñuy sol, ñuy summi mbubbam mooy suñu borom. Kon ku sol mbubbam jaamu sa borom, kon da ngay summi mbubbam mooy sa borom. Wa natruku man yakfuruka, mu ni képp ko nga xamante ne daf laa weddi yow subhanahu wa taala, dañu lay bàyyi. Allahumma, yow Yàlla daal, iyyaka na'budu, jàngoon nañ ko ca Faatiha, yow rek yaa yeewoo jaamu, yow dong la ñuy jaamu. Wala ka nusalli, yow dong la ñuy jullil, duñ jullil kenn ku dul yow. Wa ilayka nas'a, dañuy jublu ci yow, jóg jublu ci yow. Wa naxfidu, duñ yem ci jóg jublu ci, mais dañuy jëkkante ngir topp say ndigal, bàyyi say tere, ngir bis bu ñu dajee ak yow ëllëg mën a am sa ngërëm. Narju raxmataka, ñu ngi yaakaar nag sa yërmande, yaakaaruñu yërmande keneen. Kon comme ñu ngi yaakaar sa yërmande Yàlla, Yàlla na nga ñu yërëm. Wa naqaafu azabakal jidd, sa dëgg dëgg dëggi mbugal dañ koy ragal. Yàlla dina mbugal nit ci àdduna, dina mbugal nit ci àllaaxira, mbugal yooyu yépp nag dañ ko ragal, Yàlla na nga ci musal. Inna azabaka, mu ne naka sa mbugal de yow subhanahu wa taala, bil kaafiriina, ci ñi nga xamante ni dañu la weddi, mul xaqun, luy dëggu lay doon, luy dëggu lay doon sa mbugal. Koo ci mbugalul fii ci àdduna itam, àllaaxira di nga ko ci mbugal, te mbugalam Yàlla subhanahu wa taala ci àllaaxira kenn ku ne xam na ni mooy safara, wa iyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lii mooy duxaa'ul xunuut. Képp koo nga xamante ni mën nga ko, alhamdulilah, ku ko mënul itam nga gën cee góorgóorlu. Naa ñu ngi defar beneen audio ci suuf boo nga xamante ni dañ ko ci liir noonu pour koo nga xamante ni mënoo ko rek nga mën ko ci jàng. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnaxu laka wa naxlaqu wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfadu narju rahmataka wa naqaafu azaabaka aljidda inna azaabaka bilkaafiriina mulxaqun.